Ayca mbokk yi, yeewu leen ndax jàmm. Xibaar yi dañu koy dooree fële ci jàmm gën si Kab Mbaaw. Lu fa am, benn xale bu jigéen daal la ndijaayam daal di ëmbal. Waaw, ndijaay ja sax gendarme la, ba pare nag daal di koy forcer ni ko nag da ngay daal di avorter. Ay tantam daal di ko jëy dimbali. Foofee la xewee ca jàmm gën si Kab Mbaaw. Xale ba nekk xale bu tuut, ndax ci 19 at rek la daal di toll, maanaam 19 ans. Ñu naan ko Mati S, moom moomee nekk élève en classe de seconde, maanaam nag première année ca lycée. Nee nañ daal moo porte plainte moom moomee ñeent ci ay nit yu nga xamante ne si ni nag ay waa këram lañu. Ñu ni lu tax loolee, lu wund boobee plainte? Ñu ni daal ndijaayam ñu naan ko AN, moom moomee ak ñett ci ay tantam daal ñoo ko forcé ngir daal mu daal di yàq la nga xamante ne si nag mooy biir ba mu biiroon. Te nag ci 6 semaine la daal di tolloon boobee biir. Nee nañ nag ka nga xamante ne si mooy ndijaay ja, moom moomee nag moo ko daal di biiral. Te it nag moom ndijaay joojee sax nag gendarme la. Yëf ya daal noonu la demee, mu nga xewee foofee nag ca Sicap jàmm gën. Nee nañ nag Sam-Sam 2. Nee nañ daal fi mu ne nii nag jël nañu yëf ya daal di koy teg ca loxol commissariat bu localité ba, ginnaaw plainte ba ba ñu ko fëggee ca taabal ja. Tanta ya nag dañu ko bëggoon a forcer mu daal di yàq biir bi. Nan lañ ko doon forcer nag? Ay mbir la ñu jël def ko ci li nga xamante ne si mooy akub ruy, ne ko daal na ko forcer daal di koy naan, maanaam daal ay médicaments yu nga xamante ne si mënees na yàq biir la ñu jël def ko ci ruy, bëggoon ko forcer. Ab médecin bu nga xamante ne si ni nag mu nga foofee ci service gynécologique bu l'hôpital bu Pikine daal dina caytu kale ba. Bi mu ko caytoo it, xam na ni que daal am na li nga xamante ne si mooy signe avortement incomplet bu nga xamante ne si amoon na ca. Ca la ñu procédé ci ab aspiration ngir daal di moytu bépp lu nga xamante ne si rek complication la lu mën a daal di juddu ci li nga xamante ne si ni nag mooy avortement clandestin boobee ñu ko bëggoon a def. Ca noonee nag la yëf yi daal di gën a nag xuus, ndox tollu leen ci baat ñoom ñoo ñuy def jëye joojee, ndax daal yëf yi nag mujj na ci ab procès bu nga xamante ne si nag fas yéene nañ ko amal ca tribunal correctionnel bu Pikine Guédiawaye. Ni ki nag weer wi la rek ñu daal di nekk kenn ci ay tante ya daal nee na moom moomee xamul woon ni que nag avorté dañu koy tere ci réew mi. Ñeneen ñaar ña ñoom nee nañu nag dañoo daal di juum rek, payit nag dañoo daal di ragaloon li nga xamante ne si nag mooy scandale daal di am ci li nga xamante ne si nag mooy famille ba. Dañoo bëggoon rek nag daal di procédé ca la nga xamante ne si daal mooy akub sutura nës nësal comme ni ko gars yi di defee. Waaye daal la ca gën a neex, gendarme ba moom nee na daal moom dafa tiitoon ba pare tamit bëgguloon réputation am ak carrière professionnelle am daal di yàqu. Loolee moo tax rek mu daal di koy menacé ba pare nag daal di bëggoon mu daal di avorté. Tey sax nee na xale bi da ko menacé ne ko nag da ngay assumer ëmb bi wala ma yàq sa dundu, ma yàq sa vie. Loolee la wax, moo tax mu daal di bëggoon daal ñu forcé ko mu daal di wasin wala mu daal di xool nu mu def ba biir ba daal di yàqu. Te daal coow du jëpp, wax du am, bal du tàkk. Fi mu ne nii daal procureur ba nee na nag 3 mois ferme la leen bëgg a tëj ñoom ñett ñoo ñee nga xamante ne si ni nag 3 mois ferme la leen yoon war a daal di daan, ndax daal fi mu ne nii nag kenn mëneesu leen a daal dee baal. Waaye daal 2 ci ay weeri kaso yu nga xamante ne si nag dafay ànd ak sursis la leen yoon daal dee daan. Lu ci mënti amit daañu ci ñëwaat. Ba tey sax nag ci ay xibaar fële ca Bignona, mu mel ni nag xar ya nga xamante ne si ni nag ñu nga ko doon yóbbu foofee daal, bëggoon ko fa daal di yóbbu daal, mbir mi daal ceeb jëye la mujjee, ndax xar ya daal lu ca ëpp ñàkk nañu seenu bakkan. Kenn xamul nag tàngaay bi la daal wala lu ni mel, waaye it ña ca desit kenn mëne su la ni daal mën nañu tabaski, ndax daal état yu métti ya nga xamante ne si ni nag ñu nga ca noonee daal ña nga xamante ne si ni nag ñooy ménage yooyu nga xam dañoo versé woon caution lu toll nag ci 28 000, muy nag 5600. Nee nañ daal fi mu ne dañ leen a fas yéene delloo ngir nag ñu daal di dem xooli la nga xamante ne si nag mooy ca maas ya, mën faa nag daal di jënd. Ñoom ñoo ñee nag jaaxle la ñu daal di def, ndax dañoo investir woon li nga xamante ne si ni nag mooy seenu xaalis ngir daal ñi nga xamante ne si ni nag ñooy waa entrepreneuriat rapide des femmes et des jeunes, muy DER/FJ, ngir daal ñu daal di leen indil li nga xamante ne si mooy xari. Waaye daal ca yoon ba mu mel ni daal xar yi sonn nañ sonn goo xamante ne si ni nag ca la ñu commencé di ñàkk seenu bakkan, ña ca des daal di nekk ci ay état yu nga xamante ne si ni nag ku leen a gis yërëm leen ba tax mënee suñu daal di tabaski. Mbirim tabaski moomee sax nag PM Ousmane Sonko daal di yëkkati xar daal di koy may kii di Serigne Mountakha Al Bachir. Nee nañ nag kii di premier ministre Ousmane Sonko daal dina jël xar may ko ki nga xamante ne si nag mooy xalif général des Mourides di Serigne Mountakha Al Bachir. Nee nañ ngir daal mu daal di koy tabaski. Nee nañ nag Xar mi dañu ko jëlee Ndakaaru yóbbu ko Touba Mbacké. Ka ko teg nag ca loxol sëriñ ba sax nag di Birane Diouf, di coordonnateur adjoint bu Pastef foofee ca Touba. Ne nañ nag ki nga xamante ne si ne nag mooy Ousmane Sonko def na boobee geste, maanaam daal may nay xarit ñu bëri bëri ñu nga xamante ne si ni nag ñu nga ca tarixa murid boobee, ngir nag ñu mën cee tudd ku ci mel ni porte parole murid boobee di Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre, waaye it xalif Daaru Xudus Serigne Cheikh Saliou Mbacké, Serigne Ahmadou Mbacké, Serigne Fallou Mbacké Soyibu, Serigne Bassirou Mbacké Porokhane ak ki nga xamante ne si muy Serigne Amsatou Mbacké ibn Serigne Abdou Lahat. Nee na ñoom ñooñu ñëpp ki nga xamante ne si ni nag mooy PM daal dina yëkkati ay xar daal di leen koy jox. Waaye it nag Al Muntaxa, ku ne xam nga ko ci teranga, ba tax na nag ginnaaw ba ñu ko joxee xar, moom dafa yëkkatiwaat yeneen ñaar daal di koy may ki nga xamante ne si mooy PM Ousmane Sonko, ne ko na ko tabaski. Yëkkatiwaat yeneen ñaar ne ko nag son excellence moo ko daal di moom. Loolee la ko jox sax nag ak yóbbal. Ba tey sax nag cay xibaar ci wàccaayu tabaski gi rek, 72 moutons, 25 bœufs ak li nga xamante ne si mooy 42 chèvres la ñu daal di saisir. Juróom ci ay defkati ñaawteef di ay sàcc jàpp nañ leen. Waa gendarme bu Kayel ñoo daal di def lu ni mel. Ay investigation sax nag la ñu daal di commencé woon ginnaaw ba ñu jàppee benn nit pour vol de bétail. Naka noonee nag waa brigade territoriale bu Kayel ñoom ñooñee daal ñoo amal ab opération d'envergure ngir daal di démanteler tas tasar ab réseau bu nga xamante ni si daal ci wàllum sàcc li nga xamante ni si mooy jur gi ci lay nag daal di yëngu. Ne nañ nag ginnaaw ba ñuy xuus ci loolee ca la ñu jàpp nag juróom minute yu nga xamante ni si nag suspecté nañu leen que ni daal bokk nañ ci association de malfaiteurs ak càcc gi nga xamante ni si ni nag ñu nga koy sàcc bête yi. Ba tax na nag ca noonee la ñu daal di récupérer lu tolloog 25 bœufs ak 72 moutons ak 42 chèvres, maanaam nag 25 ci li nga xamante ne si mooy ay nag, waaye nag 72 ci ay xar, waaye nag 42 ci li nga xamante ne si nag mooy ay bëy jàpp nañ ko ci yoo xamante ne si rek dañu ko daal di sàccoo. Yëf yi nag daal fi mu ne nii rek mu ngay gën di wëyandi, l'enquête ba di gën di dem. Lu ci mën ci amit, gaa yi naan su ngeen amee renseignement rek woo leen, su ngeen gisee lu suspect ci wàllum sàcc li nga xamante ne si mooy jur gi, woote leen 800 00 20 20 wala nga jàpp 123 nga daal di bës touche appel, gaa yi daañ la wuyu te duñu néewal li nga xamante ne si ne nag moom ngay daal di wax. Yoff ak APS 2 sax nag la ñu jëm, am ku fa nag daal di xaru ginnaaw ba papam daal di tenté xaru, mu daal di avorté. Mani ko cëy, gis nga nag fële ca Yoff ak APS 2 la daal di xewee. Nee nañ nag ku ñu naan Ka Diouf moom moomee nag moo daal di xaru. Fi mu toll nii nag ñëpp dañoo daal di jaaxle ndax akub tailleur la woon, toll ci 28 at, 28 ans, daal di pendre boppam ca la nga xamante ne si nag mooy douche yu seen kër. Nee daal ginnaaw constat ya nga xamante ne si ne nag moom la gendarme territorial bu Foire daal di def, jël nañu dépouille ba yóbbu ko ca morgue bu l'hôpital ngir daal di amal ab autopsie. Nee nañ nag ki nga xamante ne si mooy Ka Diouf mi sax nag du guléet muy def lu ni mel, mës na ko njëkk a daal di tante, bëggoon nag daal di def li nga xamante ne si mooy xaru, waaye daal ki nga xamante ne si mooy papa moo ko fekkee daal di dagg li nga xamante ne si ni nag mooy corde bi. Waaye fi mu doon nii nag nee nañu ki nga xamante ne si mooy tailleur bi nag deuxième échéance bi mujj na koo daal di réussir, xaru na ba fi mu ne nii nag daal kenn waxatul, ndax daal wàcc na akub veuve ak benn doom, maanaam wàcc na jabar juy teen ji ak benn xale bu nga xamante ne si it moo ko daal di jur. Bu ñu jógee ca loolu, fële ca Niger la ñu jëm, xibaar biti réew. Nee nañ nag rapatriement volontaire de 167 Sénégalais am na fa. Nee nañ nag bureau d'accueil, orientation et de suivi des Sénégalais de l'extérieur et des migrants BAOS moom moomee moo daal di jël li nga xamante ne si ni nag mooy ndigal daal di accueillir yooyee Sénégalais nga xamante ne si ni nag toll nañ ci 167 fële ci aéroport international Blaise Diagne. Ñu nekk ay ressortissants sénégalais yu nga xamante ne si nag dañ leen rapatrier volontairement, ñu jàddee jóge fële ca Niger. Ne ñoom ñooñu daal dañoo sonn, nekk nag en état de détresse, ba pare nag ñu daal di nekk ay conditions de vie yu précaires yu nga xamante ne si mënees nañ ñi mënoon na sax nag jur musiba. Ba tax na nag ca la ñu daal di bëggoon a sax nag jël yeneen yoon yu nga xamante ne si ni nag daal yeneen dëkk la. Ci noonee daal la ñu amal li nga xamante ne si ni nag mooy Volontaire. Nee nañ nag ñoom ñooñu ba ñëwee ba ca jas sax nag ñu ngi leen daal di teeru. Khadim Bamba Fall di coordonnateur national du BAOS moo ko nag daal di accueillir wala moo leen accueillir ci ak ànd ak ay njaga ñaalem. Nee nañ nag ñu daal di amal une prise en charge immédiate ba pare yi daal di koy assurer, rawatina surtout ci côté soutien psychologique, maanaam daal mentalement, waaye daal assistance médicale it amal nañ leen ko ak li nga xamante ne si nag mooy nécessité orientation socio professionnelle ngir daal ñu am li nga xamante ne si nag mooy réinsertion durable fii ci nag li nga xamante ne si mooy réew mi. Ba tey sax nag cay xibaar, accident daal di am fële ca mbir kilaan, benn nit ñàkk fa bakkanam, ñu bare bare daal di cay jëlee ay gaañu gaañu. Ab l'accident de la circulation am fële ca nag boori Dangay Ndeen biir kilaan la nekk. Ab benn minibus yu ñu naan Cheikhou Chérif moo fa nag daal di këpp, ndax nag moom moomee mu nga jóge woon fële ca Ndakaaru wala mu nga doon dem fële ca bi Ndakaaru Njaay, ca la nag daal di mbëkkante li nga xamante ne si mooy ab sept place. Moom moomee pneu ba sax nag moo daal di toj, wala benn ca pneu yow moo daal di explosé toj, mu daal di ndiir ba daal di mbëkkante ak benn sept place bu nga xamante ne si ni nag mu nga jóge woon fële ca Kaolack. Nee nañ daal fi mu ne nii nag bilan ba génn gum na, benn nit ñàkk na ca bakkanam, ñu bari gaañoo gum nañ ca, maanaam daal am nañ ca ay gaañu gaañu, waaye nag waxaguñu li nga xamante ne si ni nag mooy nombre ba. Ay ca mbokk yi, li ma furusandi woon ci xibaar, di leen ñaanal kenn dalug jàmm. Mbokk yi, ziar naa leen ci lu ngeen ne bàyyi na ngi ci jàmm naka suba si. Ay ca bonne fête à tous, Eid Mubarak ñiy julli démb, ñu julli tey, déwénati leen à tous. Ba leen ma ak bu baax a baax a baax, lépp lu ma fi mës a wax lu teguwul rek wala lu mës a metti kenn rek, maa ngi ci jégalu, maa ngi ci jégalu bu wér de, bu ma tibbee sama xol sax, wallaay ak dafa sew. Ba leen ma bu wér a wér a wér, mbokk internet yi. Man aussi maa ngi leen di baal bu baax a baax a baax a baax a baax. Yàlla bu kenn jàppal kenn dara, yàlla na suñu borom raxas suñu xol yi, ñu mën di baalonte baal yu sincère te ñu bañ di defati li nga xamante ni si moom la ñu tooñee nit ñi. Mu ngi noonu, ma leen di ñaanal nag ñu passé une excellente fête si yi wàddeen yi ak ñan sax ak looween yi. Def leen ndànk ci li nga xamante ni si mooy ndawal bi ak mbayeen yi, surtout mbayeen yi nu ma leen mën a fàtte taman ñoom ñooy sama kal direct. Def leen très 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 ndànk ci li nga xamante ni si mooy ndawal bi. Ndawal bi ndawal bu bees la, sama gaay, def leen ci ndànk, surtout sama kal yi. Waaw, mu ngi noonu, ma leen di ñaanal nag ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin, ñun ñëpp ñu passé ko ci jàmm, ci xel mu dal ak ci teyu bakkan, lekk ba suux, naan ba mandi, nekk ci jàmm en famille, ñëpp ka foore waxtaan, tabaski yu neex, macha Allah. Tabaski bu neex laa yéene ñëpp, yal na ko suñu borom defal ñëpp, bu ko defee du ko wàññi dara. Mu ngi noonu, maa ngi leen di ziar bu wér a wér a wér, mbokk internet yi, di leen ñaanal gudd fan, wér gu yaram, ñu fekkee déwén, xéwal yi saawaan baawaan gën a yokk balaa déwén. Lépp lu nga xamante ne si taggatémbe woon na ci suñu ay mbir rek, suñu borom daal dee koy defar. Lépp lu nga xamante ne si baax na, suñu borom gën koo fuul. Lépp lu gën ci ñun rek, suñu borom daal dee koy def. Lépp luy musiba, luy balaa, luy cat, suñu borom muccal ñu ci te musal ñu ci. Lépp luy jàngoro tey loxe, suñu borom musal ñu ci, musal ñu ci jàngoro yi li nga xamante ni si mooy ñàkk te def dara suñuy poche, dooley poche, dooley xel. Yàlla na ko suñu borom def ci barke Seydina Muhammad. Yàlla mën na ko te bu ko defee du ko wàññi dara. Kon boog ñuy jeex ñëpp ñi nga xam ne julli nañ démb aussi, ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax, di leen baalu ak ñiy julli, ñi fas yéene julli tey aussi tam ñu leen di ñaanal, macha Allah rabe jàmm daal, jàmm ak sutura ci la lépp xaj. Ñu ngi koy ñaanal ñëpp, ñu ngi koy ñaanal ñëpp, ñëpp, ñëpp am jàmm, ñëpp am salaam. Yéen ñi nga xamante ne si yéen safoo Sénégal Info, amuñu seen fay. Lu ñu def yéen a ngi nekk di aimer, yéen a ngi nekk di commenter, surtout ñi nga xamante ne si dañu nekk di commenter. Su ma limee juum, ñoom Mame Marie Faye, maa ngi leen di ziar bu wér a wér. Dabo Dabo Saliou, Talla Diop 1, Talla Diop 2, Mamadou Ndaw borom Helcom, Seydi frontière Mali Sénégal, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp. Kevin Maysa, Cheikh Tidiane, yéen ñëpp maa ngi leen di ziar, kontaan naa bu baax a baax ci yéen. Ku ci mel ni Fallou borom Silla Ngaare, maa ngi lay ziar yow aussi bu baax a baax. Sikin TV, Modou Ndaw from Helcom, Abdou Razak Seck depuis Anen Thiès, Yaya Kane from Libreville, yéen ñëpp maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. Karim Touré, ñëpp ku lim rek da ngay juum te instant yi gisuma seen tur yi, mais damay xalaat ñi nga xamante ne si jàpp naa seen tur yi rek, dañuy nekk di faral di commenter saa su ne rek, ma leen di tudd. Ay tololo Nene Diallo, ah yéen ñëpp maa ngi leen di ziar bi laay. Suma limee rek damay juum, mais ku ci déggul sa turit xamal ni tudd naa la ci sama biir xol. Ku ci dégg sa turit xam nga ni que aussi tudd naa la. Mu ngi noonu, yéen ñëpp ku lim rek da ngay juum. Li ma leen wax sànq rek, mbayeen yi, wàddeen yi, siisi siise yi ak looween yi, def leen ndànk ci ndawal bi. Ndawal bu bees la, ndawal bu bees la, lekk leen ci ndànk bala ngeen di fër. Ku ci fër fii dinaa la reetaan, ku ci fër dinaa la reetaan. Mu ngi noonu, yal na Yàlla defal ñëpp jàmm, defal ko njabootu ñëpp, ñu julli ci jàmm, incha Allahu rabbi. Waaye it tabaski déwén daal di dàq li nga xamante ne si mooy tabaski bi ñu nar a passé ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Xéewal yi gën di yokk daal, di gën di saawaan di baawaan, njaboot gi ñëpp nekk ci jàmm ak salaam. Suñu borom mën na ko te bu ko defee du ko wàññi dara. Béggee naa leen bu baax a baax, yéen ñi safoo Sénégal Info saa su ne rek, maa ngi leen di ziar bu wér wér. Aïcha, bonne fête à tous, kenn dalug jàmm ba suba incha Allahu rabbi.